Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen nuyu bu baax. Waaw, lii mooy seen garab gi leen di liggéeyal, muy garabu bayre, di garabu ubbeeku, di dox ci wàllu wërsëg ak kaaraange, wërsëg bu yaatu, di ànd ak bayre bu am doole lool, di bayre bukki. Moom lañuy liggéey noonu. Garab gi am na jamono yi ne ku ci itteewoo incha allah mën nga teel def sa commande balaa jeex, ndax li ci des bariwut. Moo nekk noonu ci barigo bi, moom lañuy defar noonu ak bopp bukki bi. Waaw, garab gi nag garab gu doy waar la lool, di dox ci wàllu place, wàllu yëkkatiku, wàllu xëccoo ak bépp place boo mën a nekk te bëgg faa jiitu wala nga bëgg faa jiite, wala bépp béréb liggéeykaay boo nekk te bëgg faa jiitu wala nga bëgg ko yilif, garab gi daf ci dox. Dafay dox it ci place boo xam ne danga koy xëccoo bëgg caa jot, wala béréb boo xam ne danga koy xëccoo bëgg caa jot. Loolu garab daf ci dox. Garab gi dafay dox ci wàllu xëccoo, dafay dox it ci xëccoo ay client wala commerce, comme ñi nga xam ne dañuy def commerce. Di garab bu doy waar lool. Jamono yi nag am na, dañ koy liggéey jamono yi am na fi. Ku ci teewee incha allah mën nga del def say commande, bu defee ñu liggéey la ko, yónnee la ko incha allah.